Histoire tey bii nag histoire la boo xam ni tànneef la ci biir téeméeri histoire yu ne. Bariwut a gis, bariwut a dégg. Jamono bariwul li muy dox bay rencontrer histoire bu mel noonu. Histoire la boo xam ni xol bu ko dégg mu tooyal ko. Histoire bi benn moment benn yaay booy moo ñu koy nettali ci benn doomam bu ñuy wax Riim. Yaay ji di wax: comme d'habitude, comme ni ma ko tàmm di defee chaque jour, damay teel a yeewu. Benn jour Riim jékki-jékki ñëw tijji sama néeg, fekk ma ma toog di bind. Mu laaj ma: "Maman, looy def?" Ma ne ko: "Ah, man de damay bind, Yàlla laay bindal ay lettres." Mu ne ma: "Ma xool." Ma ne ko: "Ah déedéet doom, yow xale nga te lii day yëfi mag, bàyyil ba màgg." Mu génn néeg bi mel ni dafa mer. Moom nag saa bu xëyaan maa koy yóbbu déposer ko école pour mu dem jàngi. Bu xëyee nag balay dem dana dem ci papaam Rachid, tàggatoog moom, foon ko soog a dem. Papaam nag moom ndeysaan dafa paralysé. Avant Rim di juddu la ko loolu dal, mi ngi ko jëlee ci benn choc boo xam ni daf ko daloon. Rim moom dafa juddu ba toll ñim toll fekk papaam ci situation boobu. Man tam benn jour ma jékki-jékki rek tijji buntu néegu Rim, fekk ko mu toog yor cahier dessin wam di bind. Ma ne ko: "Waa Rim, looy def?" Mu ne ma: "Ah maman, man de damay bindal Yàlla ay lettre man tamit." Daal di jël cahier bi nëbb ko bañ ma gis li muy bind. Ma xool ko muuñ ree, waxuma dara, man tamit waxuma ko dara. Mu jékki-jékki ne ma: "Waa maman, Yàlla moom liñ koy bindal, est-ce que dina yegg ci moom?" Ma ne ko: "Ah waaw doom, Yàlla de lépp day yegg ci moom, te it xam na lépp, te it bu ko soobee lépp moom mën na ko réaliser, mën na ko amal." Rim daal di kontaan trop. Ma génn néegam dem bàyyi ko pour mu préparer. Moom nag Rim dafa amoon habitude chaque jour bi muy mujjee jàng ci semaine bi, bii dem dafay yóbbaale benn bouquet de fleurs pour bu demee jox ko kenn ci maîtresse am yi nga xam ni ñoo koy jàngal. Fleurs yi man ak moom ñoo koy jëmbat ci kër gi. Moom malgré que dafa juddu fekk papaam feebar, waaye papa ci daf ko yar, tàggat ko ci bëgg maîtresse am yi koy jàngal ak di def ci ñoom njekk saa su nekk. Ñu romb une semaine boo xam ni papaam Rachid feebar bi def ko ëpp doole lool, sonal ko mën ko ba ma wool ko benn docteur. Papaam ñëw fa ak ay frère am. Waaye nag jour boobu nekkoon na jour bu dur, may jooy yu metti. Rim moo ma doon nax di ma fompal samay rongoñ ci benn mouchoir bu ndaw boo xam ne dafa am habitude du ko yor, naan ma: "Maman, boo ragal, papa mi ngi ci jàmm, lu tax nga koy jooy kon?" Ma ne ko: "Doom, kaay ma wax la dëgg-dëgg li am." Ma jël ko taf ko sama dënn, ma jooy ba samay rangooñ toq ci kawam. Mu siggi xool ma ñaari bët. Ma ne ko: "Doom, léegi de yaa ngi jëm ci mag, dama lay wax nag sa papa fi situation am toll, fi wëram toll, ndax boo jullee nga ñaanal ko. Docteur bi de nee na sa papa dafa amee maladie boo xam ne ci bopp bi foogul mu wér. Lim gën a yaakaar mooy mën na fa jaaree ñàkk bakkanam." Rim waxul dara, waaye muy jooy jooy yu metti, daw jubali néegam, tëju foofu di jooy ba nelaw. Jour boobu nag moom nekkoon na jour boo xam ne jour bu triste la woon ci kër gi. Le lendemain Rim teel a yeewu, ñëw ci chaise pousse-pousse bi nga xam ne ci la papaam di toog, jël mouchoiram bu ndaw bi commencé di ko nettoyer, di fomp poussière yi nga xam ni moo takk ci chaise bi. Mu pare ñëw dimbali ma, ma jël papaam teg ko ci chaise bi mu toog. Mu dem préparé wu moom it, sol tenue école am, jël saagam, ñëw war a tàggatoog papaam. Waaye ba mu tàggatoog papaam ba war a dem, ma gis ko mu xool papaam bët boo xam ni ba Rim doonee Rim ba tey maa ngi soo gis muy xoolee papaam bët boobu. Mu ne ko: "Waa baaba, kañ nag nga mën a déposer sa bopp école comme sama yeneen moroom yi?" Papa ji bët yi taa, mu gaawantu fomp rangooñ yi. Ma ne ko: "Ah doom, léegi rek incha Allah, léegi rek." Ma yóbbu Rim ba mu yegg école, ba ma xool ko ba mu yéeg, man it ma delluwaat kër ga. Waaye ma seetlu ni tey sawar naa trop, defuma dara, samay liggéey bariwul. Ma ne waa mais pourquoi pas ma dugg néegu Rim xool li muy bind. Ma dugg xool armoire bi, xool coiffeuse bi, xool fi muy def ay téereem, xool suuf njegenaay yi, waaye gisuma dara. Ah d'accord, am na benn genre kees boo xam ne ci lay faral di denc.
Ma tijji ko, fekk mi ngi fees dell ak ay feuilles. Ay ree jàpp ma. Lu tax? Ndax dafay bind nga xam ni kii dara topp ko, dara waru ko. Lu muy bind: Yàlla, suñ jardin bi moom bëgg naa fleur yi bari, ndax maîtresse yu may jàngal kenn ku nekk mu mën ko may fleur. Suñ dëkkandoo bi xajam bi moom bëgg naa mu dee de, ndax daf may tiital rek. Suñ muus bi ci kër gi war naa gën a bari ay doom, ndax mu gën a mën a di foog ñoom, di wéttali kook ñoom. Sama cousin bi Mohamed moom bëgg naa mu réussir, ndax moom dafa baax. Ak yeneen ak yeneen yu baree bari. Mais subhanallah, li ma remarqué seetlu ko mooy yooyu yëpp maa ngi gis mi réalisé wu, parce que jardin bi léegi fleurs yi mi ngi bari bu baax a baax. Suñ dëkkandoo bi jamono yee passé rek xajam dee na, muus bi, cousin yom bi. Waaye nag ma xaw a triste, xaw a tiit. Li tax loolu mooy ci suma benn yoon fu muy ñaanalee papam pour Yàlla may ko wér. Ba ma nekkee ci noonu, ma jékki-jékki sama téléphone sonné. Ma jël ko xool pour décrocher, fekk mi école Rim. Ma décrocher, yëkkati téléphone bi nànk, fekk maîtresse Rim moo ma doon woo. Ma ngay wootee ak jooy. Ma wuyu ko, mu ne ma: Yàlla na Yàlla may la xolu muñ ci sa doom Rim. Yàlla mi la ko joxoon jëlaat na ko. Benn bouquet de fleur bu mu yoroon moo ko rëcc, mu koy jéem a capté, far mu daal di daanu ci troisième étage daanu. Ah, loolu nag doonoon na benn choc boo xam ne choc bu metti la ci man ak ci papaam, malgré que xam naa ni alal bu ma Yàlla joxoon la ba mu neex ko mu jëlaat ko te sañ na ko. Waaye nag jooy naa ko jooy yu méttee métti, ndax kenn la woon ci kër gi. Ni ma daan def mooy chaque jour su ma xëyee damay dem école bi nga xam ne fa la Rim daan jàngee, may dajeek ay xaritam, di leen fóon, di leen fàttalikoo sama doom, di ko seralee sama xol. Waaye nag su ma leen gisee du ma ñàkk a jooy, il faut ma jooy. Benn jour am si ñoom ku ne ma: waaye maman, xanaa du ni Rim daf ñu jiitu aljana rek? Ma ne ko: hankay sama doom, incha Allah daf ñu jiitu aljana. Mu ne ma: kon bu ko jooy. Waaye ma xam ne rek dafay xale, xamul li nga xam ne moo nekk ci xolu yaay ci yërmande ak bëgg doom. Ba Rim gaañoo ba am 3 mois, benn jour man ak papaam Rachid ñu toog ci néeg bi di waxtaan ba yàgg ma dégg benn bruit boo xam ni mi ngi amee néegu Rim. Waaye nag mu jox ma loo xam ni moom c'est pas naturel. Ma ne bërët pour jug su ma demee xool bruit boobu lan la. Ba may dem nag lu nekk xalaat naa ko, xalaat naa sax ba ni ah, mbaa du ni Rim moo dellu si bokk. Ma tijji néeg bi, sama xel dellu fa sori, sama xol tooy, ma sànne ko ci kaw lalam, uuf njegenaayam, commencé di jooy. Mu xool armoire bi, ndeysaan mi ngi fees dell ak ay dessin fleur, dafa bëggoon di dessin ay fleur. Waaye li def biir boobu lan la war a doon? Ma xool, ah d'accord, ndeysaan photo màkk bi, amoon na benn photo boo xam ne dañ sa dessin màkk. Rim dafa bëggoon photo bi torop, photo baa daanu. Xaaral ma yëkkati ko, nettoyé ko, ajaatal ko ko fii. Ba may ajaat photo bi, ma xel met lu mel ni benn feuille boo xam ne dañ ko lem rof ko ci cadre photo bi. Lii de normalement ci bind Rim la war a bokk. Waa lan la war a doon ba mu jaral ko mu nëbb ko fii? Ma jël feuille bi tijji xool naka laa ko tijji rek, mënatuma téye samay rongoñ. Ma commencé te di jooy jooy yu metti metti. Gis naa doom ju baax ju ne, waaye nag façon doom ju baaxee nii moom c'est la première fois ma gis ko ci sama dund. Lu Rim bind, moom Rim dafa amoon habitude bii bind muy bindee bic bu bleu, waaye bii mu ngi ko bindee bic bu rouge, bind yu sew.
Yàlla, Baabu su naree dee, man naa dee wecc ko, te nga bàyyi ko moom mu dund.